Justice bu baax, ñun koy amuñu ko, ndax 2000 nit a ngi ci kaso bi te dañ leen a tooñ. Ah, am ngeen économie bu baax? Mukk kay. Xale yaa ngi jaar ci gaal gi, amuñu dara. Mu ne 63 ans yi, lu ngeen fi def? Ñu ne xanaa wax ak fen ak digaate. Yàlla daan na léegi yéen ñii doon kërti kërti ci 63 ans yi, kaay leen toog leen nee dama leen di indil juddu gu bees yéen Sénégal. Juddu gu bees googu mooy 63 boo ci dindee 18, boo ci dindee xayyu. Xam nga américains yi, arabe yi, français yi, diine l'islam, ñëpp d'accord nañ ne ku am 18 ans bokk nga ci àdduna. Boo tooñee dañ laa war a tëj. Pourtant boo jëlee xayyu muy dund, boo ko minti adadee 18 la lay jox. Léegi 63 ans dindi ci 18, 45 ans lay des. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 45 ans de majorité la dund, maanaam 45 ans yoo xam ne majorité, maanaam ci lu mu def ci responsabilité loolu la dund. 45 ans yooyu, na ngeen xam ne président Bassirou Diomaye Faye la 24 mars gi ñu wate jox ko réew mi, bis boobu jour par jour ci la am 45 ans. Maanaam la 24 mars bañ watee ba ca minuit ga ci la Bassirou Diomaye Faye at par at, jour par jour ci la am 45 ans. 45 ans boo ko adadee mooy Aadama. 45 laa wax, mooy limub Aadama, mooy ki fondé doomu Aadama yi, maami ñëpp. Kon Ousmane Sonko mi tànn Bassirou Diomaye Faye xamul woon loolu sax moom. Boo demee Macky Sall mi yóbbu élection yi jox ko ci datu anniversaire u Bassirou Diomaye xamu ko woon. Sénégalais yi wote xamuñu ko woon, mais Yàlla moo ñuy jàngal. Waka ayin min ayatin samawati wal ardi yamuruna alayha wa hum anha muridun. Yàlla day def kiimaan yu rëy, mais man nga koy romb subaa ngoon doo ko gis. Moo tax Yàlla toujours mu naan boroom xel yi laay waxal, wala mu wax ba noppi ne in kuntum taqiloon, bu fekkee xellu ngeen rek di ngeen xam li ma wax. Kon lii ma wax nii mbiru baatin la yoo xam ne nekkul lu hasard. Lan lañ ciy déggee mooy kuy jaar ci gaal gi naqari na nga jàpp ci procès Pastef. Gone yii di dee ci géej gi, ku mu naqari rek nga bëgg mu faju, jàppal ci procès bii. Ñii di wasin ci hôpital yi di am doom di faatu, wala ñàkk gu metti gii, wala ñàkkum xëy mi, wala leneen ak leneen, kum naqari Sénégal nga ne da ngaa bëgg mu faju tamit dëgg, procès Pastef a ngi nii, ñëwal nga jàpp ci. Tañ bañ koo yemale ak 63 ans yi ñu weesu, ñu judduwaat juddu gu bees. Xam nga lu tax yemale Sonko ak ñi nga xam ne dañ di politique? Li ko war a wuutale mooy mi ngi mel ne nga jàppub sàcc, nga dàqub sàcc bu la doon sàcc, dàq ko ba jàpp ko ne ko yàgg sama yaayam, di ko yemaleeg sa yaay. Loolu dong lay yem. Sa yaay dafa def sacrifice pour nga juddu, pour ngay dund. Sacrifice bi mu def pour ngay dund, ba kanam xajoon na ci. Sàcc bi defalu la benn sacrifice, daa toog di la xool ba gis li nga gën a baax le, mu ne ko coppet daw dem Doha, xaw ma Maroc, de Akara, xaw fii nu mu tuddati, Marrakech la dem tëddi. Kon sàcc bi ak sa yaay ni ñu wutee ci jëmm yow, ci jëmm, ci sa intérêt, noonu la Sonko wuuteeg Macky Sall. Parce que fii ku nekk Sonko xam na ne def na 34 jours de grève de la faim, ba kanam mënoon na cee des. Moo battre record yi adduna bi yëpp ñi def grève de la faim, Sonko moo battre record bi. Ñi ko weesu ñëpp dee nañ. Ki def loolu perte liggéeyam, ñi presquité ko, dóor ko, dal ci kaw yi doomam, dal ci kaw ay jabaram, dal ci kaw ay xaritam, ba Abdou Guité naan tooñ nañ la, tooñ nañu, tooñ nañu sa njaboot, tooñ nañ say soppe. Dëgg la. Kan lan moo taxoon Ousmane Sonko di ko def? Est-ce que oto la? Est-ce que kër la? Est-ce que defu ko woon lu dul Sénégal gii ay nag duñ ko defar, ay xar duñ ko defar, ay bëy duñ ko defar, ab sénégalais koy defar. Mu jàpp ne sénégalais boobu moom la sacrifié wu pour peuple bi am li mu bëgg, pour li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Mu juraloon ko loo xam ne mën naa jël bakkanam. Kooku mooy koo xam ne mën nga koo présenter en tant que sa yaay, parce que def na effort bu ko mënoon a rey pour nga dund. Macky Sall nag ak yeneen politiciens yi ko jiitu yépp, yamale naa leen ko sàcc bu la xool ba jekk la, ba jekku la rek ndelli li nga yor di daw, parce que mosuñoo def benn effort pour démocratie sax Sénégal, mosuñoo def benn effort pour pauvre bi génn ci pauvreté am. Seddoo alal, politique, tappale rek lañ fi nekke woon. Kon buñ leen yamale. Ma jeexale ko rek ci benn paa boo xam ne daa yor ñetti jabar, daa di jéng ci jenn jabar ji lool, muy ñetteel bi lool rek. Maanaam waa dëkk bi dajaloo daan ne léegi daal paa bi dañ koy yedd nag, parce que lii daal jaaduwul. Biñ dajaloo daal di ñëw ci paa bi ne ko daal, fekk paa bi toog ci taatu garabam di waxtaan, ñetti xaram a ngi tëdd nee, xaj baa ngi tëdd nee.
Ñu ñëw ne ko daal góor gi dañuy waxtaan ak yow. Ñu ne kii mooy chef de quartier, kii mooy imam. Mu ne waaw, léegi maa ngi leen déglu. Ñu ne ñun daal dañoo seetlu ne da ngaa jéng ci sa jenn jabar ji ba mu ëpp. Ñu bëggoon nga yemale leen, nga yemale sa jabar yi daal di jàngi aaya ak yooyu. Paa bi ne jërut jàng aaya, xaar leen. Daan ne aawo bi diw, aawo bi wuyu. Xam naa aawo bi yaay Fatima la boo muy tuut. Daan ne diw, mu ne waaw, mu ne ko kaay. Ñëpp a ngi toog de. Mu ñëw mu sëgg ci moom, mu ne ko demal andil ma sama satala gi, damay jàpp. Aawo bi dem andi satala gi, ñëw jox ko mu jàpp ba pare. Ñëpp a ngi toog di xool rek. Mu daan ne diw mooy ñaareel bi. Xam naa mooy faala faloor boo métuwul. Daan ne ko ñëwal. Ah, mu ñëw, mu ne ko léegi yow dama andi ma sama sijaada gi may jàpp, gi may jullee. Ñaareel bi dem andi sijaada gi, daa di mu daa di lal. Mu des ñetteel bi mu jeng nag. Diw, est-ce que du Ngoone Saliou sax? Ah, mu woo ñetteel bi, diw. Ñetteel bi daan ne ko waa kurus gi nga may indil. Ñetteel bi dem rek, xaj bi jóg topp ci, ñetti xar yi tëddoon jóg topp ñetteel bi. Mu ne imaam, waxal ak ñii, bu ñu bàyyee jeng ma bàyyi jeng. Waaw. Waaye li ma ciy dégg mooy ndegam xar boo baaxoon ci moom dëgg du la yemalee te kenn da lay bëgg, xàmmee la. Xaj boo baaxee ci moom dëgg mu xàmmee la, boo jógee mu topp la. Waaye sàkkaa kon nit te xar ku bonoon ci moom dëgg bu la gisee daw, xaj bu la boo bonoon ci moom dëgg di ko dóor di ko dàq bu la gisee daw. Dafa am lum ñu wan te loolu lu ñu teg suñu baaraam la. Sénégal manqué na lu ne, waaye manqué wuti politicien moom. Politicien rek ak toog ci télé bi mbapp mbappi ak digaate. Politicien boo xam ne ci benn fan def nga lu mën a jël sa bakkan pour sauver Sénégal, loolu ci Ousmane Sonko lañ ko gisee. Te preuve mooy ni mu jëlee nguur xañ ko Guy Marius Sagna, xañ ko diw, xañ ko diw, xañ ko diw yoo xam ne maanaam mën naa am sax ñoom la gën a xaritool ka Jomaay, ñoom la gën a mbokkool ka Jomaay, ñoo bokk raison, ñoo bokk lépp, mu xañ leen ko jox ko Jomaay mi nga xam ne jàpp na ne lim koy dénk mérito na ko te mën na ko. Wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko juumul ci liñ ko dénkoon. Man nag gaañi laa yërëm, parce que ñoom ndeysaan dañoo amul temps wu settantal Pastef. Pastef mënoo jël militant bi gën a ndaw, dóor nañ ko, rey ko, suul ko, tëj ko kaso, mënoo bàyyiloo benn militant Sonko. Benn militant Pastef boo mën a bundu xataal wala nga def ko dara ba mu bàyyi Sonko amul. Léegi nga ne romb nga militant yi, da ngay dem ba ca njobaxtan la Ousmane Diomaye Faye mi nga xam ne boo nee Sonko na Jomaay, nga ne léegi Jomaay ngay teg xel daal pour mu bàyyi Sonko. Xam nga ne yeewuwu leen. Bu ngeen yeewu woon ngeen jàngat ci 2000 détenus yi nga xam ne dañoo génne kaso. Biñ génnee kaso, est-ce que bàyyi nañ Sonko? Kii dafa ànd ak magam démb, mu ne ma damaa génne kaso, maag Sonko ñoo bokk benn jour bu ñu génn kaso. Ma ne ko ku njëkk a génn? Mu ne damaa génn 30 minutes Sonko génn. Ma ne ko bi nga génnee noo def? Mu ne damaa dégg ñu ne Sonko génn na. Demul seen kër de, daa daw gàttandu ci Sonko, gunge ko ba Sonko egg këram, ba àgg kër si kër góor gi, nee na doog a dem ñibbi moom. Ci ku def un an prison. Kon loolu waykat bi naan maag yow séquñu bàyyante, ñoo Sonko dañoo séqut ay bàyyante. Na ko gaa yi xam te noppalu. Bawun ko tey, bawun ko ëllëg. Sonko bu bawoon sax ñibbi Casamance nu fekk ko fa. Bawun ko de, parce que lim ñu wan amul benn politicien bu ñu ko mas a wan te muy dëgg. Ñun xalamaluñ ko, tagguñu ko, waxaluñ ko lu dul dëgg, parce que ay kilifa lañ. Mais li may wax ay bis la, ay jour, ay événement, dellu leen ci ngeen xool ba xam Sonko milité na ñu koy tudd di tudd beneen politicien fii ci Sénégal. Kon dama koy jeexale rek kon ci Abdou Mbow, parce que bëggoon naa koo wax rek mu yaru te dal te yemb. Man Abdou damaa yaakaar ne daa gëj a sangoo xàmb ya, ndax boo toogee naan président de la République day ngand ngandalu kooku te ngay wooyee sa bopp homme d'état, cela veut dire que mooy benn boo wéree yaruwoo te ak wéree di laa ko gën a teg, parce que boo mënee nekk ak nit Yàlla fal ko président de la République, sa xol mënu ko nangu, da ngaa dof.
Man dama koy jàppe ci ñu wérul ñi. Parce que nee na président day ngand ngandu la naan damaa woo président assemblée wax naa ko lii. Jomaay ngand ngand lu Jomaay day ngand ngand. Jomaay ngand la ngand. Jomaay moo juddoo ca Njagañaaw. Du alali baay, du alali yaay, du dara. Volonté ak jàng, nangoo jàng moo ko may bac mu ñëw Dakar nekk université. Volonté ak jàng moo ko may mu def concours nekk inspecteur impôt. Volonté ak bëgg réewam moo ko mbooleeg Ousmane Sonko, moo ko yóbbu kaso un an, sëqatut jooyut ba mu génn nekk président de la République. Kon kooku booy wër ngand, Jomaay ngand la. Abdou Mbow nag man damaa xamut ba nit ñi amee bac moom lu mu doon xoole bay dem université di cartouche. Ah, yow koo xam ne buñ ne woon liggéeyee tax nga jiite nit ñi doo jiite kenn ndax liggéeyoo, buñ ne woon xam-xam yi tax nga jiite nit ñi doo leen jiite. Yow ñi ngay jiite Macky Sall da leen laa forcé, mais bu doon xam-xam wala charisme wala base politique wala jaar-jaar, Abdou Mbow du jiite dara. Parce que yow nooy nangoo Abdou Mbow ne moo jiite groupe parlementaire Yewwi waa benn APR, ñi lay indi ngay ñëw nga indaale Seydou Gueye. Seydou Gueye kay bokkul ci groupe parlementaire bi, du député, waaye da ngaa déggut français. Seydou Gueye lay waxal français bi nga wax wolof bi. Loolu kay foofu la yambareyam. Léegi nag muy ngand ngand lu naan maa annulé réunion bi. Wóor na Yàlla bu ko waxaatee danañ ko porter plainte, parce que yow mënuñu ne di la fay suñu xaalis. Mardi du férié, Abdou Mbow ne da koy férié, naan mardi kenn du ko fi defee ndax tam xarit ji la. Ana yow homme d'état tam xarit lu ci sa yoon, lu ci sa yoon? Mu naan noo tam xarit ji bu waxatee duñ liggéey parce que nangam nangam da noonu la demee. Léegi nag li ma koy wax foofu lu gàtt la, mooy moom mënul Macky Sall def ko député dong mu ne day loyal ak Macky Sall ba ku ko tudd mu jóg. Dégg nga, Macky Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko def ko lim ko def tey muy président de la République, mu ne léegi Bassirou Diomaye yow moom bu loyal ak Sonko, waaye man mi nga xam ne sagaru député laa, bàyyil ma loyal ak Macky Sall. Abdou Mbow saa yoo bàyyee Macky Sall ba mu am 50 ans la Diomaye di bàyyi Sonko. Yéen a ngi ñaan loo ko xërëm nag, waaye dem leen muñ. Gis nga nit buy lu néew ñaqam di liggéey te Yàlla tax, bu la tooñut mënuloo ko dara. Dem leen ngeen tëdd nelaw. Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko seen ànd bi Yàllaa ko lal ak yonent bi ak njub. Li may tëjee mooy patriote yi nga xam ne nag def nañ ay sacrifice, xeexal nañ Sonko, xeexal nañ Diomaye, xeexal nañ Sénégal, xeexal nañ ba toog. Nañ xam ne lenn rek doy na gàllaaj, mooy Diomaye moom du dof, waaye Sonko du baadoo la. Loolu nag wax bu ëmb lu bari la. Diomaye du dof, nandite la, waaye Sonko du baadoo la. Waaw, benn erreur dong nag la Diomaye def ci 100 jours yi, mooy te loolu séeréer yéema ko yóbbante nag, ndax Sénégal séeréer sépp rus. Waaw, séeréer si ñëpp rus, parce que yow mënuñu ñun bi ñuy xale bu ñuy léeb mburoog soos séeréer la ñuy wax. Diomaye falu matul 100 jours muy xeex ak boulangerie yi naan day wàññi mburu. Vraiment séeréer si nee nañ loolu moom wàññi mburu mi kontaan nañ ci, mais mënoon ngaa nag bañ a xeex ak boulangerie yi. Mais nag damay wax séeréer si ne leen Diomaye dañ koo conseil bu baaxut. Mooy Serigne am njóobeen la fal ministre commerce, Serigne Gueye Diop moo ko xelal ne ko nañ wàññi mburu mi, parce que yéen da ngeen a seetluwut sëriñ bi muy wax annoncé wàññi mburu mi ndund gi. Sëriñ day wax bu ñuy wax dañoo wàññi ciment bi day këj, danaan ciment bi wàññi nañ ko këj, fer bi day këj ne wàññi nañ fer bi, mais bu egsee ci ceeb day ree rek danaan ah ceeb bi wàññi nañ ko de. Kon nag jataay bi dafa tàng vraiment te amul micro haut-parleur. Ni ma doon yuuxoo dafa metti ci man. Ba pare ñi doon wax ci ginnaaw daa xawoon a bari, tax na teewlu wuñ li ñu doon wax dëgg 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 dëgg. Waaye daal ak lu mën a xew mooy li ñu wootale woon fii daal mooy ñun bilan bi ñu doon def mooy bilan immatériel bi nga xam ne am na bi Ousmane Sonko duggee ci politique ak tey, rawatina bi ñu jëlee nguur gi ak tey. Te wax naa fi ay jour, ay événement, ay mbir yoo xam ne ku ko weddi nag moo ngi xaar loo fiy teg. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.